Faatuk Mamadou Moustapha Ba, ministre bi yore kàdduk nguur gi di Moustapha Sarré jàpp ne nag moom mi la di Moustapha Ba dañ ko rey ci ab vidéo boo xam si nag ab lël bu mu doon jiite foofee la ko daal di yëkkatee ne kàddu nekk nag loo xam si moom sax daal di nay sàkku ñu daal di leeral mile mbir. Loolu nag mu daal di koy def gannaaw ba itam xaatim na ab bataaxal jaarale ko ci Facebook. Abdourahmane Diallo.
Moustapha Ba dañ ko daal di faat, di ay kàddu Moustapha Sarré.
Kaw Moustapha Ba, il faut que gars yi gën ko gëstu. Qu'est-ce qui est à l'origine de sa mort? Il a été tué dans des conditions troubles. Il est resté plusieurs jours waa këram yi dégguñu ko. Il faut que ñu gëstu pour xam qu'est-ce qui s'est passé avec Moustapha Ba. Parce que ces gens, mais c'est incroyable.
Ki yor kàddu gouvernement bi di yokk di xamle ni ki fi nekkoon jëwriñ bu yor wàllum kopparu réew mi moo njëkk a wax Sonko ak Jomaay ni chiffres yi jëm ci wàllum finance publique yi dañ ko falsifié.
De mentir sur les chiffres. Ils ont menti au peuple, ils ont menti également aux partenaires. Yàlla na ko Yàlla yërëm. Moustapha Ba ci boppam moo njëkk a ñëw reçu par le président de la République et par son premier ministre pour leur dire que les chiffres ne sont pas exacts, ce ne sont pas de bons chiffres.
Di ay kàddu yi nga xam ni ci samedi bi la ko daal di yëkkati ci kanamu ay ndaw patriote. Kàddu yi daal di jur coow. Ngir tontu coow loolu, mu daal di bind ci ab post, moom porte parole gouvernement bi di xamle ni bu ñu amul lu ñu wax ci ay coow la ñuy dëkk, balaa muy yokk ni moom en tant que citoyen am na droit interroger wu ci xibaar yi nga xam ni xew na ci réew mi te amul dara li nga xam ni daf ko jot a dëggal.
Abdourahmane Diallo, kàddu ya Moustapha Sarré yooyee bi mu jibee dem na ba yegg ca Nioro ga nga xam ne fa la Mamadou Moustapha Ba fekk baax. Foofe sax lañ ko daal di denc. Ñoom nag li ñuy sàkku moo di moom mi la yore kàddu ko nguur gi yëkkati kàddu yu toll nii, yoon da ko war a woolu ngir nag mu daal di leeral lu ni mel. Mamadou Bassirou Kébé, moom ancien ministre conseiller la ci jamonoy Macky Sall, fekk baax itam foofee ca Nioro, moo ci yëkkati ay kàddu, ñu teewlu ko Fatou Mbow.
Dégg wax ji, wax joo xam ne nii pour man doy na waar, surtout ñu nekk ci weeru koor. Koo xam ne nii muy Mamadou Moustapha Ba génn na àdduna. Bi mu génnee àdduna, ñu toog di xaar en tant que doomu Nioro, en tant que xaritu Mamadou Moustapha Ba, yaakaar ne procureur dossier bi, enquête bi dana avancer pour ñu leeral ñu ko. Ku dem dafay mitti nga wax ci, waaye comme Moustapha Sarré muy yor kàddu nguur gi, moom moo ci wax ko ñaawlu, parce que Moustapha Ba man mën naa wax ne mësula wax ne falsifié nañ ay chiffres. Wax jooju daf ko naqari woon. Beneen bi mooy su fekkente ni tey Moustapha Sarré mii wax na lu mel nii, ñun dañuy ñaan procureur mu entendre ko ci ni mu gën a gaawee, parce que bëgg nañ yëf yi leer, parce que ni mu waxee dafa ci xam dara, parce que daf ne Moustapha Ba dañ koo rey. Wax ji mu ngi ci vidéo yi ak réseaux sociaux yi. Mu ñëwaat ne dañuy manipuler ay waxam, mais wax ji moo ko bu vidéo la, kenn foofu fomante wut ko, kenn créé wut ko. Fa mu ko waxee ak ay fa mu ko waxee du porte parole ak Moustapha Sarré. Dafa war a xam ne moom mooy porte parole gouvernement. Lépp lu mu wax day engagé gouvernement. Moo tax dama ne procureur na ko entendre. Te beneen bi ñuy ñaan ñun waa département Nioro mooy que ne Moustapha Sarré mii na ko président de la République démettre de ses fonctions de ministre porte parole du gouvernement, mu dem nekk à la disposition de la justice pour leeral lii. Parce que ñun nag suñu ñu ngi jooy suñu mag bu dem, ñu ngi jooy suñu doom bu dem, ba pare ñu ñëwati indil ñu beneen wax bii dafay doy waar. Moo tax ñu ngi ñaan gouvernement bi ñu poursuivre Moustapha Sarré.
Ngeen di wéy di déglu xibaar yi guddi gi ci rajo Futurs Médias. 9 waxtu moo jot ba tegal 5 simili.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Xibaar yi ci RFM.
Serigne Saliou Seck.
Assane Biram Diouf, démb la liste bi fes di kon ñu fare ci secrétariat exécutif bu APR, liste boo xam si 487 membre ñoo ca nekk. Boobu la liste nag wér naa mu wérul, lu ci mën di am daal turu Moustapha Cissé Lo moom ma nga ca. Moom Moustapha Cissé Lo nag nee na ku ca defu turam tooñ ko, bokkul APR, bokkul itam ci benn parti ci jamono ji ñu toll. Te itam nag budul dara sax wekk nañ ko ba buñ doon def lu ni mel dinañ ko yëgal. Moustapha Cissé Lo, ñu teewlu ko gannaaw jokkoom ci téléphone beeg Ibrahima Diamé.
Loolu ngay laaj nag, def naa yéen sax laa ko waroon laaj, ndax ci yéen laa ko xamee ci presse bi. Président Macky Sall ñoo bokkoon taxawal parti APR, waaye Yàlla dafa dogal nag bi ñu demee ba 2019 man ma génnoon parti bi, ndax dañ ma dàq comme ni nga ko waxee, secrétariat exécutif bu APR ak dàq ma ci parti bi ci proposition Ablaye Daouda Diallo, Abdou Mbow, Awa Guèye. Def naa ni ñoo ko def, ñu entériné ko. Loolu bu amee, APR Macky Sall continuer liggéeyam ba bi mu fiy jóge. APR jëlaatuma, fekkewuma benn ndaje APR muy ci diggante boobu. Ñeenti élection it ku bokk APR woo na ma wax ceeg man amul.
Mais bu leen fàtte ni Pape Ngagne Ndiaye bi ma woo ci seen télévision boobu, damaa wax loo xam ne Sénégalais yépp dégg nañ ko. Te mi ngi ak yéen, te bëgguma li ngeen may vaarat. Wax dëgg Yàlla, ni ngeen di vaaree, nekkuma opposition, nekkuma pouvoir.
Mais léegi nag Macky Sall woo la ci ñu defaraat APR, yow yëgaluñ la, ndax yow pare nga pour wuyu ko wala naa ko?
Lépp. Non, déggoo li ma wax. Li ma wax kay dafa clair. Man dootuma bokk ci benn parti politique. Man gëw ma ne sax nag Macky Sall, ndax Macky Sall xam naa am na ci man quand même respect, te xam na ma. Même biñ ma ko waxee dama ne est-ce que lii Macky Sall moo ko bind wala moo ko bindulu? Parce que Macky Sall même bi nu tàqali koo xam ne àndatuñ ci politique 2020 ba bi mu fiy jóge, doon na ma woo di ma seet ci kóllëre gi ñu am, mais du ñu woon wax politique.
Leerali Moustapha Cissé Lo. Yacine Fall moom mooy ministre bi ñu dénk wàllu biti réew, amaloon tikki nemmeeku fële ca Mauritanie. Li ko sabab nag moo di ne ay doomu Sénégal yu fa nekk yoo xam ne daanaka dañ leen fay fitnaal, rawatina ñu fa amuti kayit, di leen jàpp ak ramas. Loolu nag mu demoon waxtaane ko ak kilifay gànnaar. Ba mu fa jógee nag terewul njàqare di des ba tey ci doomu Sénégal ya nekk foofe. Bokk na ci itam li nga xam si war nañ ko ut ngir jote ji ci carte séjour, moo di contrat de travail. Mohamed Diop.
Yacine Fall, jëwriñ ji ñu dénk wàllu bitim réew, bi mu ëgsee indaale na bataaxalu président Bassirou Diomaye Faye. Bi muy dellu tam yóbbaale na tonto président Mohamed Ould Cheikh El Ghazouani, waaye fesalu ko. Yacine nag bi mu ñibbee bàyyi na ginnaawam doomi Sénégal yeeg seen tiitaange. Li ko waral ramas bu metti bi ñuy ramas doxandéem yi amuti kayit. Bokk ci ndaw si di borom njaboot.
Yee, man sama tey sama fit toogul taxawul. Su may dem bitig ba damay tari sallallahu ala Muhammad ba yegg. Su may dem marché, sallallahu ala Muhammad ba yegg. Jébbal sama bopp Yàlla suñu borom, yaakaar sëñ Babacar rek mu jàppale ma, ma dem si jàmm, ñëw si jàmm. Fan yii dëkk bi daa métti de, dëkk bi daa métti. Sénégalais yëpp refoulé nañ leen, ñëpp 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 ñëpp.
Ndaw si di xamle tam yeneen jafe-jafe.
Te fi ñu defaree séjour, boo demul 6 heures 5 heures du matin doo am rang. Te 5 heures du matin, 6 heures boo fa jógee, agresseur daa bari si dëkk bi, wóorul. Jàppale leen ñu ngir Yàlla jëmmi Rasul ma lakkale ay lébu, jàppale leen ñu, ñun sonn nañu. Bandi la ma dëkk, waaw, ma nekk fi ma jëkkër, lekkatuñu ba suur, naanatuñu ba màndi ndege séjour.
Yacine tam balaa mu doon bawoo Nouakchott noon na sàrt yu bees yi ñu tëralal doomi Sénégal yi ngir ñu am carte séjour dinañ ko fesal fileeg fan yu néew. Kon xaar bi di wëy, tiitaange gi ne ko dandul. Mohamed Diop, RFM, Nouakchott.
Jaajëf Mohamed Diop mi nu leeral ne kon yooyu le kayit ñu war a am ngir jote ji ci carte séjour bokk na ca contrat travail. Ñu dellusi fii nii ci réew mi, wax ci dogal bi nguur gi jël ngir nag lu tolloo ko 1000 volontaire ci wàllu consommation. Su ko defee mu nekk ay nit yoo xam ni dañuy saytu njëkk yi nga xam ni moom la nguur gi tënk, ñu daal di dem ci boutique yi di ko toppandi. Loolee nag consommateurs yi, waaye jëfandikoo yi, tàccu lañ ko def ak ñaari loxo, rafetlu ko. Boutique yi détaillants yi ñoom ba fii nee nan amul luñ cay wax wala ñuy bàyyi. Mohamed Diop.
Recrutement 1000 volontaires de la consommation ñëw fekk ci li nga xamee ne moom mooy corps de contrôle yi nekk ci terrain bi. Waaye bu ñu sukkandikoo ci Momath Cissé, vice-président bu ASCOSEN, seen réussite dina dépendre ci ay facteurs yu bare bari.
Am nañ ci yaakaar bu fekkee formé nañ leen, formé bu baax, ak aussi ñu am seen fulla ak seen fayda pour def seen liggéey. Parce que boutiquier bi nekk ci quartier bi, waa ji nga xam ne 1000 volontaires la ci la bokk, nekk ci quartier bi ak moom, boutiquier bi war na ko ragalee xel, parce que bu gisee ne réglementation affichage bi par exemple defu ko, dana ko boole.
Omar Diallo, président bu Union nationale des boutiquiers du Sénégal, gisul ne ñii dinañ am njëriñ ci seen secteur bi. Am na ci ay xalaat.
Ci cadre bi nga xamante ne dañuy wutal jeunes yi liggéey, mën nañu lu rafet la, waaye est-ce que amul impact yeneen yi mu war a am? Ndax fu mu toll nii gis nañ de agent yi nekk sur le terrain, par rapport ak amende, par rapport ak yenn say abus dafay xaw a doy waar. Tamit bu ñu jëlee ay jeunes tamit dugal leen ci terrain bi, bu amul encadrement bu baax rek, forcément problème dafay am.
Volontaire de la consommation mooy étape bu njëkk bi. Waaye lii motal dispositif bi mooy état samp ay boutique de référence. Momath Cissé mooy xalaate ni mel, moom mi jàpp ne askan wi tamit am nañu rôle bu am solo boo xam ne mun nañ koo jouer ngir saytu njëg yi ci boutique yi.
RFM, rajo askan wi.
Ñu utali Tiwaawoon, wax ci donga daara yi di ñi nga xam si nag daanaka buñ jàngee alxuraan ba noppi ngir nag leneen lu nu jëm, daanaka day am ay njeexintal yu doy waar ba tax ñi ci ëpp daanaka dañuy tàbbi ci wàllum yalwaan ba ci yeneeni mbir. Waral nag ba loolee ñu def ca ab taxaw seetlu. Cheikh Anta Diop.
Tiwaawoon ñu bëgg at bu nekk ñuy amal bëccëg bu ñuy taamu jagleel ko daara yi ak ndongo yi jàng fii ci Tiwaawan, di xalaatu maire bi ak sëriñ yi nekk fii ci Tiwaawan. Cheikh Ahmed Tidiane Diouf nekk premier adjoint au maire bu Tiwaawan.
Bis la boo xam ni dañ ciy tàmbale ci sos xalaat taxawaay bi désormais bi ñu war a am jëmale ko ci daara. Daara mission dina gën a yomb ci ñoom, mais xale yi tey bu ñu génnee lépp lu doomu Sénégal di mën ki jaar ci yoonu daara dina am boo ko tolloo la bu ko 226 daara ak presque 15 000 taalibe ñoo ngi ci Tiwaawan.
Ci kaw loolu sax nee nañu bëggatuñu gis taalibe yi jàng ba wàcc alxuraan di dem di dawal ay jakarta wala ñuy wër ci conférence yi, waaye dañoo bëgg a tàggat leen ak waa 3FPT ngir ñu utal leen métier. Di xalaat bu Abdou Aziz Diop fësal, moom mi bokk ci ñu xalif général des Tidianes yónni woon ngir mu teewee ko.
Mais bari na xale Tiwaawan yoo xam tey li njëkk a def dañuy jàng woy wala ñu jàng firi pour si ay gàmm wala conférence, sa fekk seen jàng sa bënul ñaari aaya lañ mokkal, ñetti hadis mottalee ko micro. Am na xale yoo xam tam dañuy tariyaax commencé rek bëgg wut xaalis sax ndaw nag ñaar rek moo ko jig, jàng ak liggéey. Soo jàngee ba pare da ngay wuti, te loolu mënul génn lu ci daara yi. Moo tax may jàpp monsieur le maire, journée bi war nañ ci génne même un mémorandum ou bien ay recommandations à l'endroit même de l'État. Ñu dajale référentiel boobu nag dugal ko ci curricula yi, moo ñaale pour tabax xale yi nga xam ni tey de nouveaux types de citoyens yoo xam ni xale yi nekk ëllëg d'ici 20 ans, 30 ans du ñu sàcc, du ñu luubal, du ñu fen. Sa loolu mënul jógee lu si daara.
Sëriñ daara yi ak boroom xam-xam yi daañu daje Tiwaawan ci 25 ci weer wi ngir ñu gën a càmbar jafe-jafe yi sëriñ daara yi am ak taalibe yi ci daara yi ci Tiwaawan. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Jaajëf Cheikh Anta Diop. Ñu daaneele ci lël bi nga xam si tey jii police ak taskatu xibaar yi doon nañ ko amal journaliste yi, ñu doon waxtaan nag wàllu droits humains ak droit de l'information. Loolu nag ñu daal di koy tegoon ci taabal ji ngir waxtaane ko, ku ca nekk ak fa nga xam si foofee nga war a yam. Femme Jon teewe woon na ko.
Nit ki bu ñu ko àtteegul, kenn warul wax ni moo def mbaa bokk sax ñuy violer secret instruction. Journaliste yi, police sàkku ci ñoom ñuy gën a tey yenn saay bu ñu tegee nit loxo. Police nag ànd ak waa CORED daal di amal waxtaan yi, samp ko ci ay poñ yu bëri. Commissaire divisionnaire Sanou Diouf mooy directrice formation ci École nationale de la police, di xamle ni am na luy bëri luy yàqu-yàqu yuy am ci yenn saay yàkkamti génn xibaar.
Dañ doon jéem a xool ñun ak journalistes yi nan la ñuy def ba jekkal suñu toogaay, rafetal aussi suñu diggante, rattaxal suñu diggante bu ñu nekkee ci terrain bi, ndax umpalewu leen ne am na foo xamante ne des fois dañu fay daje, ndax su fekkente ne situation jaxasoo dafa am, dëkk bi xaw a jaxasoo, ñuy wax trouble à l'ordre public, ñun dañuy taxaw. Bu ñu taxawee dañuy def jéem kàttan ci suñu liggéey pour que désordre bi nga xam ne moo am ñu jéem ko indi. Te su boobaa yéen aussi da ngeen ñu nekk suñu wet, nekk suñu wet goo ngeen nekk nag mooy nekk fa pour mën a wax askan bi li xew tey ak ñun lan la ñuy def ak lan la askan bi war a xew la war a xam ak situation fu mu toll. Mais ci digg ci taxawaay boobu noonu ak nekkin boobu dañ daan am des fois ay rëq-rëq.
Ak yelleefu doomu aadama jëm ci accès à l'information, jot ci xibaar. Panel bi, directeur des droits humains ci ministère de la Justice moo ko animé, Julien Ngandour.
Dañu gis ne que le droit à l'information bi nga xam moom la journaliste yi di exercer, c'est un droit qui est fondamental pour la promotion des droits humains, parce que droit à l'information moom mooy tax ba citoyens yi am toutes les informations yi nga xam moom la ñu soxla pour mën a participer au débat public, pour mën a dénoncer li nga xamante ne que peut-être que ñi nekk ci nguur gi ñu ngi koy def te àndul ak démocratie.
CORED ak police joxante loxo ngir daal mun a waxtaanee lu jëm ci àq ak yelleefu doomu aadama ak ci àq bi nga xamante ni am na ko ci jot ci xibaar. Bu njëkk bi police lañ ko defee woon, bi yoon policiers yi seet si waa CORED.
Football bi fii ci réew mi.
Fii ci réew mi ak Coupe de la Ligue, ñeenteelu ayu bis gi ñu doon wayal ni ki tey. Fàttali ni U20 yi ak ñetti senior bu la neexee ñoom la ñu ko daal di jagleel. Ba tax na ci ñeenteelu bëccëg boobu, Dakar Sacré-Cœur kon ca stade bu Yoff dafa daal di daan RS Yoff 3-1. Ci noonu yi day daal di des ci li nga xam ne moom moo di boppu classement bi le. Seen entraîneur di Assane Fall mbégte képp la ci daal di am, te yaakaar na itamit bii prestation ñu amal ko ci jogante yi ñu jëm, ndax loolu yi dina baax loolu. Ñu teewlu ko ci micro Moustapha Fall.
Waaw, sant Yàlla rek ci ñu ngi gërëm xale yu baax a baax ci seen taxawaay, ci seen liggéey bi ñu indi tey. Tey mun naa ne ci contenu bi tey kontaan nañ ci point yi tamit kontaan nañ ci, dugaluñu benn, dugal nañ ñaar, dugal ñett. Donc loolu buy am ci xale yi dafay baax. Ñun li ñuy inquiété rek mooy constance bi. Ñu ngi koy am en coupe fii, mais des na tuuti en championnat. Xëy na championnat du ñu indi ñëpp nekk ndoo xale, mais li ñu bi ñu indi ay xale fii ci coupe bi, gis nañ si loo xam ne lu dal suñu xel quoi ci li di ñëw incha Allah. Donc dañ leen di gën a ñaax rek ñu gën a nekk comme ça, beneen yoon li ñu defoon ni mu ñëwaat. Waaw, coupe bi, coupe moom ku koy joué day nekk objectif yow kuy joué, parce que coupe moom amul équipe bu ndaw. Booy xool année yi passé sax, du ma ne équipe ndaw sax, équipe yi nga xam ne ñu ngi si niveau yi gën a tuuti si kayit yi, ñoom si kayit yi laa wax, si sur le papier, ñoom ñoo gën a dem si kanam. Donc amul xeebaate, amul, da ngay respecté ñëpp, ku nekk nga jox ko ak xam tamit kenn ku nekk tam bu ñëw nga dem jëm si def si kéemtalaay kattan, parce que fi ñu jëm moom da ngay gagné pour des.
Dakar Sacré-Cœur kon ci ndam loolu yi ñu am ci kaw RS Yoff 3-1. Ci yeneen jongante yi ba tey ci bis bi, ñu jàpp Amitié mi fekki CNEPS Excellence daan ko 2-0. Casa Sports ak ASC Saloum dañ tembo 0-0. Boobi résultat itam moo dox ci diggante Ñombour ak Thiès FC. Tembo itam 1-1 ci diggante Jamono Fatick ak AS Bambey. Duc ci borom dafa daal di fekki Wakam daan ko 2-1. Mënees nañu des ci football local bi, waaye bi la yoon dañuy taxawandi ci équipe bi ñuy wax AS Pikine. Sikkul ni léegi ñëpp xam nañ ni ñu ngi ci ab crise jamono ji, bokk na ci arriéré salaire wu li nga xam ni moom moo di joueurs yi, dirigeants yi ak supporters yi daanaka jubootuñu. Li nga xam ni moom moo di activité comité supporters yi itam dañu ko daal di dakkal. Di waa AS Pikine moo waral kenn ci membre COMEX bi di tirer li nga xam ne moom moo di sonnette d'alarme bi la. Kii di Ndongo Ka yaatal nañu lool yi ak lépp la xew ca boobi Pikine.
Alioune Diagne bokk ci comité exécutif bu AS Pikine ni crise bi club bi di jànkonteel foo ko takk rek daal dina koy weesu fi mu toll nii. Li koy màndargaal mu jàpp ni mooy ket gi nga xamante ni supporters yi ñu ngi ko doon ketal joueurs yi ci match 18e journée bi doon dox seen diggante ak AJEL bu Rufisque ci tribune yi ngir mën a jox nag joueurs yu AS Pikine seeni prime.
Ce sont les supporters qui ont initié la quête bi am ci dara pour jox ko joueurs yi. Léegi ana xaalis équipe bi? Ana 50 millions yi ville de Pikine?
Alioune Diagne ni lii nag mooy li fës li nu mën a gis ci crise bi nga xamante ni club Pikinois bi mi ngi koy jànkonteel, waaye jàpp na ni AS Pikine jafe-jafe yi mu daal di am lépp nag problème mu gestion kese la.
Booy ñoo ne dañuy nangu xaalis bi jox ko ki nga xam ne moom la ñu wóolu mu fay joueurs yi. Booy sa delloo woon nañ xaalis trésorier général. 2 mois ngi nii fay ñu joueurs yi seen salaire. Parce que booy nee nañ mënuñu accepter ne la ville de Pikine nous donne 50 millions. En une semaine ñu ne 50 millions yi jeex na te fay ñu booy yi seen salaire.
Yëf yi nag mi ngi ëppi loxo ci njeexitalu match bi doon dox ci diggante Pikine ak AJEL. Gannaaw gi ci la ay supporters daal di song ñenn ci ay dirigeants, daal di leen séquestré. Mu doon doxalin boo xamante ni tax na ba direction club bi daal di jël ay dogal ni daañu porter plainte, boole kook tamit suspendre lii di activité comité supporters yi. Waaye Alioune Diagne bokk ci comité exécutif bu club pikinois bi ne lii nag ay dogal la yoo xamante ni ñëpp ànduñu si.
Le COMEX bi nga xam ne ñun membre lañ, nous sommes 53 comme 50 et quelques personnes. Ñu ne ñun réunir nañ, dàq nañ comité supporters yi, tere ay boy stade, jël ay décisions. Mais loolu c'est faux. Le COMEX ne s'est pas réuni depuis des mois. Waxtaan nañ suñu biir ay quelques membres du comité directeur, dañuy jël huissier constaté ko ne ñun réunir uñ depuis des mois. Le groupe WhatsApp bi nga xam ne moom la COMEX bi réunir amul, c'est faux. Fan la xaalis dugg? Loolu la leen nit ñi laaj, ñuy menacé nit ñi ne dañ leen porter plainte.
Ci Ligue 1 bi, AS Pikine sorewul zone de relégation bi. Gannaaw 18 journée yu ñu daal dee football, club pikinois bi daal dee am 4 victoires, 7 matchs nuls ak 7 défaites. Boo ko xayma muy daal dee toll ci 19 points yoo xamante ni taxul nag xelu ñëpp daal dee dal ci club bi ngir mën a wax ni déwén dina mën a desaat ci Ligue 1 bi.
Ndongo Ka ci yaatal ci AS Pikine yooyu résultat itam di gën a firndeel crise gi ñu daal di féete. Moom Ndongo Ka sax daal di nañuy indil ak leeral ci li nga xamee ni moom moo di poursuite yi, les poursuites judiciaires yi ci yenn supporters yi nga xam ne dañ leen daal di identifier ci incident yi amoon ci 18e journée bi ci Ligue 1 ca stade Alassane Djigo. Ba tax na mu ngi daal di xamle ni ñii di waa AS Pikine tamit xam nañ ne ni yii les supporters, ñii di waa cybercriminalité dañ leen daal di convoqué ni ki ëllëg. Daanaka nag lool yi ca bëccëg ba lay daal di doon, gannaaw ba nga xamee ni kii di Tafa Seck, Pape Moussa Ba, Mansour Diène, Seydina Alioune Dek Seck bokk ak kii di Yamar Fall, àndee ko itam ak ki nga xamee ne moom di président comité supporters yi le di Moustapha Seck. Ñoom ñi la yëpp kon lii di waa cybercriminalité daal dina leen convoqué ëllëg bu 10 heures jotee. Li jëm ci équipe nationale, fàttali ni ñu ngi waajal ñaari jogante.
Jëm ci qualification Coupe du monde, match ba cay njëkk ni ki samedi gi lay daal di doon seen diggante ak Soudan. Fàttali ni tey ak ëllëg yëpp séance à huis clos lañ ko daal di amal, maanaam dañoo daal di tëj bunt yi pour presse beeg supporters yi. Équipe bi dong ak seen entraîneur ñooy daal di am séance, daal di cay làqatu liggéey bu baax a baax. Fàttali ne démb équipe bi ñu ngi matoon 26, donte kii di Abdallah Sima ci borom la daal di entraîner boppam ak li nga xam ne moom moo di préparateur physique bi la.
Cant ngërëm ñel na la bu baax a baax, Pape Malick Diaw, ci faram-fàcce xibaar yi tàggat yaram yi.
Le tour du web ci RFM.
Abdourahmane Diallo.
Jàngeen jëf ci seen déglu tour du web bi. Ñu tàmbalee ko ak APS, moom mi nga xam ni dafa xamle ni Air Sénégal ci atum 2024 li mu waroon yóbbu ci passager dafa wàññeeku bu baax a baax, téeméer boo jël 17. Yemul ci loolu, bu ñu sukkandikoo ci Agence nationale de l'aviation civile et de la météorologie, li jëm tamit ci wàllum ñi war a jël roppalaan yi ci jas wàññeeku na bu baax a baax, téeméer boo jël benn buñ ko naatable ak atum 2023, ndax ci atum 2024 bi lu toll ak 3 millions ak 50 téeméer ak li teg ñoom ñoo daal di jaar ci aéroport bi. Mu doon guléet ñuy am lim bu néewee doole noonu ginnaaw feebaru mbas mi bi mu fi jaaree ba léegi. Sénégal 7 moom muy fësal kàddu Moustapha Sarré yi nga xam ne yëkkati na ko, di ay kàddu yi nga xam ne Babacar Gueye naqarlu na ko, ndax jàpp na ni ki fi yor kàddu nguur gi kàddu yu doy waar la daal di wax. Looloo tax sax ki fi nekkoon porte parole PDS jàpp ni Sénégal jamono jii nii namm na homme d'état yi nga xam ne ñoom ñoo yoroon réew mi, ndax réew mi fu mu toll nii mu ngi ci jafe-jafe politique, jafe-jafe koom, waaye tamit ci lu jëm ci wàllum social. Presse Afrique moom, ginnaaw bi nguur gi jëlee yéene dagg ay signal ak xeet gi ni mel ci air kërum tasum xibaar, waa CDEPS daal nañu yëkkati seeni kàddu. Ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo ëmb kuréel ñuy jiite kërum tasum xibaar yi, jàpp ni jamono jii nii Sénégal lu jëm ci wàllum liberté d'expression ñu ngi ciy dellu ginnaaw bu baax a baax, ndax dogal yi nga xam ne nguur gi jël na ko day wane ni ba léegi ci taxawaay fitna diggante nguur ak kërum tasum xibaar yi ci la ñu toll. Looloo tax sax ñu jàpp ni war nañ ci mën a dellu ginnaaw. Ci ab communiqué bi nga xam ni fësal nañ ko, gis nañ ne taxawaay bi nga xam ne nguur gi am na ko ci kërum tasum xibaar yi doonul dara lu dul gàllankoor kërum tasum xibaar yi. IGFM moom El Hadj Diouf la daal di fësal, ki fi nekkoon international sénégalais xamle na ni daan na waxtaan ak Richard Sagna di joueur AS Douane bi nga xam ne dañ ko woolu ci équipe nationale. Mu ne ndaw mi nag na fexe ba mu bañ a am complexe, waaye tamit di waxtaan ak ñi nga xam ne ñoom ñooy Sadio Mané, Koulibaly ak Mendy. Loolu rek dafay bokk ci li nga xam ne dina ko jox expérience. Muy sonj ndaw mi nag di ko xamal ni buñ ko joxee chance ci terrain bi, chance boobu na ko exploité. RFI moom Somalie la daal di dem, mu ñu yëgal ni Chebab yi ñoo daal di attaqué convoi wu président wu réew mi di Hassan Cheikh Mahmoud, waaye moom moomu amul lenn li nga xam ne jot na koo dal, donte sax attaque boobu am na ci ñenn ñi nga xam ne ay civil lañu ñi ci loru. Bu ñu sukkandikoo ci ab communiqué, cortège bi ci yoonu aéroport bi la doon dem laataa ñu koy attaqué. Lii moo doonoon tour du web bi nga xam ne moom lañ leen indiloon.